Wax ne directeur yi, dircab yi, conseiller yi ak mboolem ku kuñ fi takkaloon ndombal tànk rek, jamono ji ñu ngay jàppante si Serigne Cheikh Mamadou. Li ko waral lenn lu président Macky Sall fi mu toll moo di tekki ndombal tànk ñenn ñi, takkal ko ña sa des. Ña nga xam ne nag jot nañ leen jox yenn poste yi, yenn poste de responsabilité yi, ñu gis ne kon nag bañ leen ko takkalee la ñu sopp doxalin, changer seen numéro, abonné boîte vocale, jël arrogance ak hautain ruy ba mu jekk daal di naan bee boo ñoo ñu waajal nag. Ndax yéenekaay bi fa la dikk neñ fu mu nekk nii gaañaa ngay buuxante si sëriñ si ngir nag bañ ku tekki seen ndombal tànk, wala nag ñu ngi leen di digal ay sarax. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci sëlëba yoon yi di sangoox ñoom seen, waaye lu mu ci manti doon rek, jàppale ne président Macky Sall nee na faw ñu daggay bopp nag, ndax am na si ñu nga xam ne ni ndombal tànk yi ñu leen jox, askan wi dañ leen see mujjee jéppi, ba tax na ñu sanctionné leen ci élection yi ñu génne. Kenn ku nga xam ne moom jot na, moom jot wàllam ba noppi, moo di directeur bu Dakar Dem Dikk, moom Oumar Boun Khattab. Demul dikkul, tax président Macky Sall wàcc na ko ci arrêt bi, laaju ko paas, nee na ko paas bi sax may nañ la ko fu mu nekk nii, yow demal rek, jox la yóbbal, jox la sëriñ sax boo bëggee, mais demal. Keneen ko wutu moo di Ousmane Sylla, moom la jël teg ko ci volant bi Dakar Dem Dikk, yaakaar ne kon dana yóbbu Dakar Dem Dikk fekk ñëpp di xaar. Kon nag Omar Boun Khattab daal dinay abale. Bougane Gueye Dany moom it jiitu na président Macky Sall, ndax bii la yoon defu sax tibb tànk Macky, moom dafa def jiital. Donc moom président Macky Sall tey ji si alxames ji lay dem foofee sa Tivaouane. Moom Bougane Gueye Dany def na délégation bu mag, dem na sa Tivaouane. Moom démb la dem. Dem na nag ziyaara ji xalif ba, waaye Njool Fuuta moom moo ko dalal. Dem na tey ji, ñu ngi koy xaar sa Léona Niassène, sa diwaanu Kaolack. Dem na nag suñu mbokk Thiénaba yi, suñu mbokki xaadir yi. Kon nag moom dem na sa Ndiassane, dem na sa Daaru Alpha, sa Bagdad. Donc Bougane Gueye Dany tey jii moo ngi sa Kaolack, fa la ñu koy xaarandi. Yéenekaay bi def na nag gëstu bu yaatu, Yacine, ci drogue bi nga xam ne volet la ñu ko tuddee, muy xale yu góor yax yu jigéen ñi taamu nañ ko di ko jëfandikoo lool. Boo ko jëlee comme tur bi rek da ngay volet, donc yaa ngi ci air bi, donte yaa ngi dox ci suuf, mais daanaka nag yaa ngi ci air bi.
Depuis bi stupéfiant bi duggee Sénégal en tout cas ba tey, yéenekaay weer bu nekk dinañ ci def. Boo seetee benn, waaw, dinañ ci
Parce que volet mi ngi def ravage.
Mi ngi def ravage.
Mi ngi def ravage parce que boo ko jëlee da ngay gis doo nangoo lekk. Wàllum sëy moom loo ci
Et il est important de montrer que nii lay mel.
Moom nii à couleur yi nii la mel.
Nii la mel, nii la mel, nii la mel.
Couleur yi nii la mel.
Nii la mel exactement, nii la mel.
Kon volet ngi.
Waaw, mooy loolu ngay gis.
Couleur bu nekk la ngay jariñ.
Quoi?
Xam naa moom rouge moom ku ko jël moom wax ma laa volet, waaye moom da ngay bërëm.
C'est très cher.
Zone bi moom xam naa boo ko jëlee da ngay përier.
Fu ko gisee laa xam.
Ah.
Damay
Non, volet léegi yow, volet léegi boo ko bëggee gis léegi moom da nga koy gis yi. Ah, bu naan Yacine boo ko gisee doo tontu kii mii.
Mais ecstasy la lii.
Donc ñi koy jëfandikoo fu mu nekk nii, nee nañu ku si nekk la lu tax moo koy jël. Am ñoo xam ne nee nañ dañ koy jël pour jeex, mais boo ko jëlee, ñu si bëri nee nañ boo ko jëlee wàllum sëy moom doo doyal, loo sëy doyul. Volet moom, volet da ngay volet rek. Loo sëy doyul. En tout cas nee nañ volet mi ngi def ay ravage, na ci gars yi bàyyi xel bu baax, buñ ko mënee moytu, moytu ko.
Volet moom mooy la.
Volet xeetu comprimé la, comme ay tàngal, mooy li ngay gis nii ci suuf nii ci tir bi.
Waaw.
Xale yi dañ koy jël, drogue la rek. Xale yi dañ koy jël, ku si nekk yaa xam nag li tax nga koy jël. Waaw, fu mu nekk taamu nañ ko lool te mi ngi def ay ravage. Waaw, donc nag ku mën a bàyyi volet bi tey dox moo gën. Sinon rek volet di nga volet ba takk foo xam ne nii bëggoo fa takk. Ah, mag day dikk sax. Vox Populi moom dikk na ci 6400 milliards yi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee sànq ci budget bi nga xam ne réewum Sénégal moom la war a doxee d'ici 2023. Yokkute gi nag dafa fekk ne kon jamono yàggatul dara, Sénégal dina wàllu nag dox ci wàllum exploitation hydrocarbure fii ci réew mi. Loolu rek dana tax nag wax fa dëgg neex Yàlla budget bi ñu yaakaar ne mën na yegg foofu. Te nag président Macky Sall la mu jiital moo di fexe ba askan wi daal di koy yëg ci seen ak dundin. Maanaam jamono ji dund gi metti na lool, dund ko warayaan la, cher na lool, sikki malakandoo loxoy jotatul ginnaaw dëkk dund ko warayaan ak gobar jaasi. Donc nag budget bi loolu la ñuy yaakaar, loolu lañ ciy xaarandi. Ñu jàll ci président Macky Sall waa nee na moom école bu yees la bëgg nag si réewum Sénégal, école bu nga xam ne ni njàngam yi lépp dafay aw ci yoon, diggante syndicaliste yeex nguur gi, waxtaan accord yeex yooyu ñu àndaa xub daal bal à terre la bëgg ñu jaaj koy jouer te njàng mu am qualité, loolu la bëgg moom président Macky Sall. Jamono joojee de ci Walf Quotidien nee nañu nag ubbi tey jàng tey moom mënta ne, waaye ubbi tey xuus tey nag mën naa ne, ndax l'école yu bari tey jii moom boo ko ubbee ndox ma moo lay teeru, ndax nag moo xam si diwaanu Dakar, Ziguinchor, Matam, ay établissement yu nga xam ne ni ndox maa nga fa tàggatéem ba léegi boo ubbee rek yaa ngay xuus. 6000 Ci abri provisoire, ay saxet ak ay kirti ndeng ba léegi ñu ngi ko nemmeeku fii ci réewum Sénégal. Kon nag nañ ci bàyyi xel, ubbi tey jàng tey daanaka mënul nekk nag ci l'école yu bari. Te tey ji l'école di ubbi, Le Témoin sax moo ko cay feelu. Nee na bëri na ci ay établissement, maanaam ay l'école yu nga xam ne ndox maa ngi fay dicté ay loi wam. Donc xale yi bu ñu ubbee tey it, te xale xam nga ne moom buy ubbi l'école moom sañse la cay def, te moom sañse di xuus si ndox mi, wax fa dëgg neex Yàlla manul ne. Yàlla nga gis table banc bu nga xam ne mën nga caa toog. Le Témoin daal di témoigner waxati, nee na mbir Adji Sarr Ousmane Sonko yàggatul dara, lu muy gis muy raam nii feex 10 fan dinañu woo Ousmane Sonko daal di koy déglu ci fond wu dossier wu Adji Sarr. Kon nag yàggatul. Le Témoin moom tey moom moo génne foofu. Président Macky Sall moom mi ngi génne ci Sud Quotidien ci wàllum njàng mi. Fu mu nekk nii dafa bëgg année scolaire 2022 2023 bu nga xam ne nii lépp dafay àndaa xub dal, nañu respecté quantum horaire bi. Bu ñu waxee quantum horaire mooy waxtu yi nga xam ne ndongo yi war nañ ko def ci classe yi, nañu ko respecté, nañu ko respecté. Bëgguñu benn grève bu nga xam ne day tax maanaam seconde di ci manqué. Loolu bu mu amati. Qualité njàng mi it lu am solo la, nee nañ ci bàyyi xel qualité njàng mi, ndax di nga dem ci ab l'école, jàngalekat ba parfois bu làkkee français sax day mel ni Mame Mbaye mu làkk français. Donc dañ ci bàyyi xel bu baax qualité njàng mi daal. Tootoo tàpp paate paate tàpp tootoo gi na mokk. Donc ci l'école yi président Macky Sall loolu la woote. Moom la ñu gis tam ci Le Soleil yéene kaay, année scolaire, le président Macky Sall dafa bëgg ñu respecter quantum horaire bi. En tout cas quantum horaire bi moom lu ko yitteel la. Grève yeex yooyu daanaka la fa bëgg daal ñu jouer balle à terre, loolu la bëgg. Recette fiscale bi waaye it dafa mel ni fii ci réewum Sénégal bu fekkee budget bi dañu ko yokk, mi ngi ci 6400, waaye ndekete yoo sénégalais moom fay lempo ak ku ko rey la yemale. Waaw, say fay lempo mën naa am ay milliards yu dul jeex, waaye lempo ci boppam la dul fay. Boo jëlee 6 millions ci ay doomu aadama, jàppal ne kon lu dul 1 million bi képp ñooy fay. Mu xam banque baax lu muy wax borom tës bi.
L'impôt li lay wax.
En tout cas sénégalais moom yor bor moom fay ko.
Man doo moo faale woo ma.
El Hadj, yéen a ngi njurumtu yéen ñaar de. Naka ma El Hadj? Baale jàmm. Ça va bien. Nee nañ sénégalais fay bor moom ak ku ko rey la yemale. Mën na la yoreel 100, may la 1 million, moo ko gënal moom fay la bor. Waaye nag foofee nga xam ne moo di sa Gambie, ndekete am na ci sirop bu nga xam ne ni mi ngi rey xale yi rek sa Gambie. Moom sirop boobu bu mu jékki jéggi frontière moom. Nee nañ nag sirop bi xale yi nga xam ne dañoo jékki-jékki di sëqat sëqat yi metti, ñu leen di jox, am na benn sirop bi ñu leen doon jox, ndekete mu ngi leen di rey benn par benn xale yi. 66 lu mu dee rek, lu mu gàtt gàtt ci ay xale sa Gambie faat nañ. Sirop bi moom bu mu jéggi. Le Quotidien dafa ñëw ci yokkute budget bi 45 % jëm ci 6400 milliards yi dañu ko jagle ci wàllum social, ndimbalante gi, waaye fexe ba askan wi daal di koy yëg si njënd meeq njaay mi, dundin gi ci kër yi, góorgóorlu yi ci poche yi, njëg la nga xam ne nag fu mu nekk nii moo xam ndékki, añ, reer wala location wala facture yi, daanaka daal bëgg nañ askan wi daal di koy yëg yokkute croissance boobu, maanaam budget bi. Bu ñu jàllee ci wàllum politique, politique ak waxtaan bi nga xam ne ndekete Source A dikkaat na bu baax nag ci waxtaan wi doxoon ci diggante Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall. Dafa mel ni kon ndekete yoo gaañu lu ñuy coow ci kaw yëpp, waxtaan bi ñu ngi ko doon def souterrain, ñu ngi doon jouer balle à terre si suuf laata élection législative yi. Am na benn réunion bu nga xam ne ci benn responsable libéral la ñu ko woote woon foofee nag. Karim Meïssa Wade wax na. Voilà, Karim Meïssa Wade nga de ku def loolu man la wala ci yéenekaay bi?
Non, si yéenekaay bi laa wax.
Ah, ci yéenekaay bi ku mu ci doon ci ñoom?
Karim.
Ci Karim ah.
Waaw.
Xaaral ma xool ko, gisuma ci dara def mu nekk nii. Mu ngo acca yéenekaay bi neen si réunion benn rek kër responsable libéral daal la ñu woote woon, doon fa waxtaanee lan moo tax a jóg Karim Meïssa Wade. Bokkoon na ci conditions yi, Karim Meïssa Wade dafa bëggoon pour mu mën a nangu rek ci waxtaan bi digganteem président Macky Sall, benn ñu def ko premier ministre Karim Meïssa Wade, ba noppi ci gouvernement bi ñoom libéraux yi ñu am ci ñeenti ci ay poste. Waxtaan wi, Karim Meïssa Wade ñu def ko premier ministre, ba noppi gouvernement bi ñu am ci ñeenti poste. Jamono jooju nag Idriss Seck moom it chef de gouvernement la bëggoon doon. Donc nag loolu moom moo leen xaw a rek boole ba jubboo amu ca. Jamono joojee 48 heures bu mu desee ñu clôturer liste dépôt yi ci élection législative yi, moom Karim Meïssa Wade si lay doog a nangu intercoalition Yewwi Wallu. Fekk na mu waxtaan ak ñee ba pare, waxtaan ba xëj na moo demut dikkut, mu doog a xool nag beneen yoon, maanaam intercoalition Yewwi Wallu sa la fay doog a dem. 148 cas yu nga xam ne ay doublon lañ leen tuddee, moom Ousmane Sonko daal dina leen gis foofee nga xam ne moo di sa mairie ba. Ay doublon mujj na leen dàq nag daanaka ci ay agents yu nga xam ne ñoo fa nekkoon. Doublon am, xam nga dafay am emploi fictif. Maire yi souvent daf fay faral di am. Moom nag daanaka dàq na leen, jëlee leen ca mairie ba. Ñu jàll ba tey ci yéenekaay yi ak nag L'évidence. L'évidence dafa ñëw ci président Macky Sall sa Tivaouane dañ koy xaarandi tey jii. Président Macky Sall dafa mel ni nag wàññi na laafu Antoine Félix Diome, ndax moom it am na ministre auprès de wala auprès du ministre de l'Intérieur. Donc moom Biram Faye suma juumul la ñu teg ci peggam.
En charge de la protection civile et des ASP.
Voilà. Gis na kon nag ki nga xam ne moom mooy Antoine Félix Diome, doole ji xaw naa wàññeeku. Donc Biram Faye moom it am na lu nga xam ne nii téq nañu ci doole Antoine Félix Diome, jox ko ki nga xam ne moom mooy Biram Faye. Donc Antoine Félix Diome la mu doon dicté ay loi am.
Ministre de l'Intérieur la daal.
Waaw, ministre de l'Intérieur la ci beneen façon.
Ci beneen façon.
Ministre auprès du ministre de l'Intérieur am na lu ñu ko jox comme ni mu ko waxee. Biram Faye moo nekkoon ASP.
Nekkoon ab ministre du dàqaate nag.
Ah.
Wax ko loolu.
Biram.
Ministre du dàqaate de.
Biram Faye.
Waaw.
Biram Faye, El Hadj nee na ministre du dàqaate.
ASP ku yëngatoo ñu nangam nangam tëbal la.
Ah, wax na dëgg, ASP yi fi doon yëngal.
Non, ministre nekk ministre du dàqaate.
Ba léegi ñoom fu ñu mujj?
Ah, dàq leen xanaa.
Seen dossier day xaar ba léegi.
Ñooñu ñu dàqoon dàq nañu leen.
Nañ ci wax wàllum jàng mi. Buñ ci dikkaatee sa dabali, jàppale ne kon maire ba sa département bu Nioro la, maire ba Samba Sall ci boppam moom nee na ubbi tey jàng tey def na ci ay jéego, ndax 1300 école moom moo fa nekk. Jàngalekat yi moom ci boppam nee na leen bu leen soxla dara, kere ba ci éponge, lépp loo leen soxla, bic yëpp jox na leen ko. Jàngale ndongo yi ci boppam, parce que peut-être maire la ba nga xam ne nii commune am tax ko am doole, mais terewul def na ba nga xam ne jox na leen fourniture bi ñu yittewoo lépp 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 jox na ko. Jàppale na ndongo yi, jàppale na jàngalekat yi. Nee na leen kon fu mu nekk amul excuse, jàng rek. Moom Samba Sall sa Dabali commune mi ngi nekk sa Nioro. Les Échos dafa ñëw ci démarche Serigne Mbaye Thiam, nga xam ne si biir Parti socialiste ñu ngi ko fay ŋàññ, ndax dafa gis ne dafa tàmbalee trahir, jël na bëtam teg ko si chaise Aminata Mbengue Ndiaye, te Aminata Mbengue Ndiaye dafa feebar. Doxalinam nag ci boppam gaañu ñu ngi koy ñaawlu ci biir Parti socialiste. BRT bi nekk te mën naa nekk chance nag yëkkati suñu koom bu sukkandikoo ci Direct News. Jamono ji nga xam ne leen yokk nañu budget bi, donc yokkutem budget bi buñ ci boolee fay lempo ba noppi bàyyi xel bu baax BRT bi, sunu koom mën na see jokkan. Yéenekaay bi dikk na ci alerte, ñëw na ci sirop bi ma doon wax sànq, sirop bi nga xam ne mu ngay faat 66 yu nga xam ne nii jot na leen faat sa Gambie. Te sirop boobu nag nee na tout indien lay faj, maanaam sëqat su métti yi nga xam ne dañ koy nemmeeku ci xale yi, looloo ko tax a jóg. Waaye nag faat mu ngi fay faat ay xale de, mu ngi fay faat ay xale. Ñu jeexalee Yacine ak TikTok bi laata ñu dem ci Odia. Dese nañu 3 minutes. Waaw, kon ñu doxal ba tey. Léegi xam nga ne fu mu nekk nii réewum Sénégal def fi TikTok wóoratul, parce que TikTok bi moom yaakaar naa ne fayatul prix bii la yoon. Nag dafa am ay ñaari tiktokeur yu nga xam ne nii ñoom dañ bëggoon gis Wally Ballago Seck, mënuñu koo gis. Moo ngi ci enquête yéenekaay yi. Tax nag ñuy xëy si moom guddeex bëccëg, saaga, xaste, lu nekk ñu yekk. Yamuñu si Wally de, mais famille yëpp lañ ci boole. Ndem si Yàlla si Papa Thione, yaay jaaga ba si ñoom ñëpp, bàyyi ñu may ñu leen dara. Bés bu Yàlla sàkk rek ñuy xëy si ñoom. Looloo sabab nag ajaratu jaaga moom ànd seex benn doom ji daal di dem porter plainte. Jël nañu leen, jàpp nañu leen, ñaar lañu. Ñoom tiktokeur yooyu joxe nañ seen i tur. Kenn ki liw Faramareen la ñu koy woowee, keneen ki Prince Jackson. Donc ñoom ñaar ñi nga xam ne TikTok lañ doon def ba ñëpp xàmmee nañu leen, nga xam ne ñoo doon saagaate, jël nañu leen, jàpp leen. Voilà, bëgg nañ ko gis, mënuñu ko gis, ñu tàmbali di ko yekk lu mel ni xeme guddeeg bëccëg si TikTok bi. Ubbi nañ seen TikTok di xëy si Wally, di wàcc si Wally. Loolu doytu leen, ñi boole si fameen. Moo tax it porte nañu leen plainte, gaa ñi jël nañu leen. Te nee nañ nag TikTok bi nii lu mu gàtt gàtt de si diiru 4 mois rek ñeent ñu ngi kasa kaso ba. Si diiru 4 mois 6 tiko 6 6 juróom-benn ci ay tiktokeur téye nañu leen ci kaso bi. Ñii ay saaga la wala peut-être ñii di yëkkati ay kàddu yi nga xam ne waruñu ko yëkkati. Moo tax gaa ñi bi ñuy def TikTok nañ ko xoolaat.
Xam nga leneen lu ñu war a wax TikTok mooy góor ñi ciy nekk tamit di jigéen jigéen lu
Bari na ci de, bari na ci.
Mais loolu teguñu ko fenn sa waay.
Da cee bari sax.
Loolu tukkal àdduna.
Ah.
Booboo gën a
Da cee bari de.
Góor ñi ci nekk lu nekk.
Di bii
bëgg a def biiñ fii di, mais loolu mooy la.
Weng wengal.
Aka cee bari te dawuñu ci dara, da nga leen gis façon bu nekk la ñuy def nag.
Ñii di Jël seen bët yi di xaw ma dañuy faaraas, xaw ma lu ñuy def.
ci TikTok bi. Dañuy dem
Mais sa waay.
Ñu jeexalee Odia.
Góor day góor a way.
Waaw, dëggantaan.
Moom la Pape Diouf
ñuul kukk.
Góor day dëgër.
Yacine.
Góor day dëgër.
Naam.
Góor day dëgër.
Nga ne la góor day.
Góor day dëgër.
El Hadj la.
Dig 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 dig.
Wala dëgg dëgg ki ne këj. Alors Babacar Gaye moom gàddu nay dëbësam ci seen parti bu bees bi nga xam ne jotoon nañ ko taxawal. Omar Sarr la ñu mere. Yéen kaay bi actualité boobu si la jël. Kee moom en matière lan la d'avancement, y en a que pour lui. Ko wax loolu ki sant Sall, ki nekk ki sant Sall tam nekk non gaa ñaa ngi si fecc mi de. C'est que ñaari revue de presse moo am, gaa ñaa ngi si single Pape Diouf bi.
Ana titre bi?
Góor day dëgër mu nekk envoyé naa la ko. Gis nga parti socialiste ak seen coow li nga xam ne moom la ñu am fu mu nekk nii, pas parti socialiste.
Maître Amadou Sall.
Maître Amadou Sall, voilà, moo nekk na le. Donc mooy ñoom Omar Sarr seen parti bi nga xam ne taxawal nañ ko fu mu nekk ni. Babacar Gaye dem na, Maître Amadou Sall moom moo nekk ne moom demagul. Kii sant Ndiaye, keneen ki kan la? Bee Ndiaye bu ne ke moom xàmmee ma ko de. En tout cas fu mu nekk nii daal seen parti bi yëngu na si loolu la Odia dikk Omar Diakité.
Léegi li ñu teg nii ab xaalis la wala lu mu doon?
Ah, ay liaas la ñu teg nee de.
Liaas.
Pourtant avec les briques amassées, j'allais te prendre comme chauffeur. Babacar Gaye la jëloon bëggoon def comme chauffeur ah.
Kan la?
Omar Sarr taxaw ne ak liaas yi nga xam ne nee na moom la dajale.
Bëgg ak moom lépp. Yow maire nga jël, ministre nga jël, mais tamit ñeneen.
Waa léegi yow gouvernement bees bi du am na si koo xam ne dañ ne ko bàyyil mu bañ.
Ah bon?
Ah, mooy ci parti Waa parti
Loolu laa bëgg a wax. Lépp nga bëgg ko jël.
Waa parti bi nekkoon di ngir Yàlla changé, dañ defaat beneen casting nga ne mukk mooy.
Ah.
Te terewul moom moo nekkaat. Ah, parti yi tamit mooy loolu de, ci parti yi de am na si parti.
Quand même.
Te ca kaw rek naan ña sa des moom ñun ñamaguñu la ñuy abonné.
Dinañu bàyyi de.
Di fipp rek.
Alaaji mu ne lu mu wax nag tey titre yi.
Xanaa ubbi teg.
Ay ca doore ko wax njiitu réew mi président Macky Sall si yéene kay groupe des médias Tribune nee na gaa ñaa nga ca sëriñ sa de. Aha kay, directeur généraux yi, PCA yi, dirkab yeex yenn conseil yi, dama ne ñu ngay buuxante si sëriñ Cheikh Maman Si. Ñu ngi leen di digali sarax de, taxaw leen ci sële ba yoon yi, dem leen géej ca sotti sa mbeex ma soow wala saraxe leen rek béy baa ginaar bu weex bu xonq baa bu petaaw. Yéene kaay bi nee na dama ne ñii ña ngay buuxante laa la wax si sëriñ sa Maaman yeex njabarkat ya, lépp nag ngir bañ ku tekk seen dombal tànk, ku leen dàq baa ku leen wàcc. Waaw, ndax ñoo gën a xam ne président Macky Sall jamono ji ci loolu lay dox, ndax ka tàmbali naa daggaay bopp. Dama ne soo ko weddee rek doxantul ba Dakar dem dikk, Omar Bun Xataab ma nga xam ne demul dikkut, président Macky Sall mujj na ko wàcc si arrêt bi, ne ko paas bi jëlal maa la ko may, soo bëggee ma jox la yóbba jox la sërica, waaye volant bi moom wàcc ko rek. Laaj ma ku ko wuutu, Ousmane Sylla moom la ñu dénk Dakar dem dikk. Tribune yéene kay ne ñii nga xam ne bi ñu leen falee si la ñu soppi doxalin, changer numéro, soppi comportement, abonné boîte vocale, di xoolee nit ñi benn bët. Ñu ne deetewaay nag ñu jël hautain ak arrogance rek ruuy ba mu jekk daal di naan te boo ngeen waajal de. Waaw, waajal leen ndax nag waa ji dikk na. Ñii nga xam ne joxoon nañ leen ay ndombal tànk ci élection yi ñu génne, ñu defal leen bagage seeni gox bi boo ngeen waajal firi rek bàcc yat ba dana dal seen kaw. Demel Medina, Cheikh Ba njiital CDC, yéene kaay bi nee na mi ngi ci liste bi de, ndax goxam dañ ko fa demal bagage. Cheikh Bakhoum ADI mi ngi ci liste bi. Idrissa Seck moom kenn waxaalew ko, Ndaamal Kajoor moo jiite liste bi. Dama ne ñi yàq ñeneen, yéene kaay groupe des médias nee na soo moytuwul dañuy abale. Moo tax it Tribune yéene kaay nee na Macky va encore couper des têtes, faw nag mu am ñu tëb ka naroon tëb te mujjee rek di langaamu ba tey moo di Antoine Félix Diome. L'évidence nee na c'est évident nag, ministre de l'intérieur mi ngi woon ci liste bi de, waaye mujj nañu ko may deuxième chance bii la yoon dañu ko wutal numéro 2. Président Macky Sall suqi na ay dunxam, wàññi na ay laafam de, teg sa wetam Biram Faye, ministre auprès du ministre de l'intérieur ngay am foofu. L'info yéene kaay nee na le président Macky Sall de bëggul lëndëm, déedéet, yéegal na budget bi 6400 milliards budget 2023 lii le président Macky Sall woote. L'Indépendant yéene kaay nee na budget boobee de bu ñu ko yokkee daf fekk Sénégal kon yàggatul dara rek, déedéet, léegi nii maa ngi koy seen muy ñëw ñu tàmbalee exploiter pétrole bi, dox ci wàllum hydrocarbure. Réew mi quotidien nee na yokkute budget bi de mënoon na àndaa fay l'impôt fii ci réewum Sénégal, ndekete yoo fay impôt ku leen rey la ñu yematle. Boo jëlee 6 million ci ay nit, daanaka daal 1 million bi képp dama ne ñooy fay l'impôt. Ah kay, suñu jikko la nag fay bor. Dama ne buñ la yorelee 100 may la 1 million moo gën a gaaw fay la bor ba. Réew mi quotidien nee na loolooy suñu jikko de, fay l'impôt daal dañu koo mënul. Direct News nii bu du fay l'impôt it xanaa rek ñu jël yaakaar gi wékk ko si BRT bi. Ah kay, Direct News nee na BRT Bi de mën naa yokk sunub koom-koom de. Kon nañ ci bàyyi xel la mën a yokk sunub koom-koom kay bokk na ci wàllum jàng mi. Sud Quotidien nee na président Macky Sall bëggul yëngu-yëngal ren ji, bëggul gësëm ren ji. Yootul Le Soleil mu ngi ko cay dëggal. Nee na nanu respecté quantum horaire bi, maanaam waxtu yi nga xam ne xale yi dañu ko war a des sa l'école ba di jàng, nanu ko respecté bu ci seconde manqué. Te nag président Macky Sall nee na njàng mi de ngal la waay na am qualité. Tootoo tàpp paate, paate tàpp tootoo, nanu ko mokkal, na njàng mi am qualité. Lii la président Macky Sall woote. Samba Sall daal di ko say feelu de, moom it la mu woote sa Dabali, département bu Nioro la nekk. Yootul L'évidence, moom maire ba Samba Sall, commune bu Dabali, nee na njàng mu am qualité laa woote sama gox. Lii rekk tax nag moom maire ba ci boppam 1300 écoles ya nga xam ne moo nekk ci village ya nekk ca Dabali, mu jox leen matériel la ñuy teewoo jàngalekat ya. Dama ne éponge sa duñu ko jënd, waxuma laa kere, lépp la fa def. Ñu ne deete waaye mu gestu élèves ya, xam na ne fourniture dafa cher te réew mi ci boppam gobar jaasi la gaañ ñi di dundee, la ñu lekk la ñu tal. Moo tax nag lépp lu ay fourniture moom Samba Sall jënd na ko jox ndongo yi. Xanaa lii mooy jàng ba dee, jàng rek par force. Lii la Samba Sall woote sa Dabali. Jamono joojee Walf Quotidien nee na ubbi tey jàng tey mënta nekk de, doxantul ba Ziguinchor, am na ci ay l'école yu nga xam ne ndox maa nga fa taggatémbe ba léegi, inondé la def. Fii ci diwaan Dakar nag waxi noppi, Matam feelu na leen ay l'école yu nga xam ne nii boo ko ubbee rek sa ndox ma ngay xuus. 6000 ci ay abri provisoire, maanaam ay saxet, ay kirtinding. Walf Quotidien nee na de ouverture classe ren ji, maanaam tey ji ci alxames ji, ubbi tey jàng tey kay mënta ne. Maa ngi ci wàccaayu guddig na bi. Njiital Gëm Sa Bopp de defati na ko président Macky Sall de. Aha kay, dama ne wooteetul tibb tànk Macky, ndax bii nag daf ko faa jiitu. Président Macky Sall dafa jàppu date ne tey ji si alxames ji lay dem ziyaara ji Tivaouane. Moom njiital Gëm Sa Bopp daf ko foo jiitu. Démb ci àllarba ji la defub délégation wutal Tivaouane. Dama ne Njool Fuuta ci boppam moo ko dalal. Lu ko jiitu moom njiital Gëm Sa Bopp, président Bougane Gueye Dany dem na sa Daaru Alpha, xalif général kullu xaadir ci boppam moo ko fa dalal. Yemu sa de, Bougane Gueye Dany dem na sa kër Xaadim Loo Gay dal doxantu sa Cenaba. Tey jii nag délégation Gëm Sa Bopp ku koy seet fekk ko sa Kaolack, Medina Baye, Léona Niassène, lépp nag ngir ziyaara waaye it waajal guddig nabi. Ma yootu Le Vrai Journal defuk jàngat la def de. Aha kay, ci wàllu politique nee na Parti socialiste ña ko jiite woon nanu ko jiite woon ak tey jii nag fi parti bi toll ak ñi ko bëgg a jiite coowam dasa de ak nag ka nga xam ne tey jii wala ña nga xam ne tey jii ñoo samp seen dënd ngir wuute Aminata Mbengue Ndiaye. Bés yéene kaay nee na coow li jeexagul de. Aha kay, coow li jeexagul. Coowal usine farine de poisson bi sa Kayaar jeexagul benn yoon. Tey jii la gaañi di delluwaat ca tribunal bu Thiès ngir wóyal layoo ga. Waa Taxaw Kayaar nee nañu amul négocier, majjaaluñu, yalwaanuñu, seen ak ak seen yelleef la ñuy laaj. Usine ba si boppam la ñuy tëj, génn ko dëkk ba ndax tooke la. Lii rek moo mën a jeexal coow la. Coow li kay moo ngi ci Alerte yéene kaay. Alerte nee na maa ngi daan xaafu de. Aha kay, am na ci sirop bu nga xam ne nii dañu koy bindal xale yi nga xam ne dañuy sëxat, sëxat bi ñu oowee tout indien. Sa Gàmbi daal sirop baa ngi fay def ay ravage, mu ngay faat xale yi benn par benn. Xale yaa ngay sëxat, ñu leen jox sirop sa ña ngay dee. Lu mu gàtt-gàtt 66 ci ay xale yi nga xam ne jox nañu leen sirop sa faatu nañu. Alerte yéene kaay nee na sirop bi de jur na coow ca Gàmbi. Dama ne coow li bu mu jéggi frontière nag, li ñu yor rek dañoo doy sëkk. Fa coow li jeexagul kay moo di sa Sweet Beauté. Yootul La Témoin yéene kaay bi nee na bal ba tàkk na de. Ousmane Sonko dañ koy woolu, maa leen ko wax. Déet waay, dañu koy woolu ci lu yàggul dara nag ngir dégluwaat ko ci fond dossier Adji Sarr bii. Le Témoin mooy wax de, nee na yàggatul dara nag. Li ma leen wax ni mi ngi nii di ñëw, feex 10 fan laa la wax, moom laa leen may ñu woolu Ousmane Sonko daal di koy dégluwaat. Laata boobu nag ñu gestu fii réew mi toll tey jii. L'Enquête yéene kaay nee na fii réew mi toll nekk fi tiktokeur wóoratul. Déedéet, def TikTok wóoratul benn yoon, ndax yéene kaay bi nee na si diirug 4 weer juróom benn ci ay tiktokeur dugg nañu sa kaso ba. Laaj ma ñu si mujj liw faramaareen mii, noonu la ñu koy woowee, ak Prince Jackson, ñaar ñi ña ngi ca kaso ba. Laaj ma lu ñu def bëgg a gis Wally Ballago Seck mu tëleen tax na bés bu Yàlla sàkk ñu ubbi seen TikTok di xëy ci moom di gont ci moom, bàyyi ñu ko dara, mayu ñu ko dara, ñu koy yekk lu mel ni xeme. Ñu ne deetawaay njabootuk faramaareen gi doore ko ci ndam si Yàlla si Papa Thione ba sinu yaay jaaga nag, mayu ñu leen dara, ñu leen di yekk lu mel ni xeme, waaye dootuñu ko defati. TikTok ba laaj ma fu mu teeri jee sa kaso ba. Nee naa la def TikTok fii ci réewum Sénégal wóoratul. Ñi ko fiy def deewatuñu léegi individuel, en gros la ñuy dee. Bés bu Yàlla sàkk ñu tàggi kenn. Ñu ne deetawaay wala seen sëy tas, ñu dëkkee bës bi ci gën a sedd mooy kaso ba. Laaj ko ñaar ñi, dootuñu ko defati de. Xaw ma kuy saaga waaye dootul ñaar ñi. TikTok ba dama ne ndamu kaso la ñu si am. Fii la réew mi toll. Dig dañu si yéen kay, jaa ngeen jëf.